Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ke assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax. Kon ñu ñëw tey ci xutba bu njëkk bi njëkk ci ajjumay ñetteeli rabiul awal. Bu ko defee kon xam naa xutba yi danañ commencé kon di ko jéem a tënk, ndax day mel ne guddi gi mi gudd dana tax yenn saa yi boo ko bëggee dugal ca WhatsApp ba mu am ay jafe-jafe. Bu dee Telegram bi sax ñoom moom duñu am problème, waaye ñuy kii ca WhatsApp ba moom guddi gi yenn saa yi nga bëgg koo jëlee ca Telegram ba yóbbu ko ca WhatsApp ba mu lànk. Al xutbatu, li mooy xutba ba, al ula ba aji njëkk. Nee na lii mooy xutba bi njëkk ci ajjumay ñetteeli rabiul awal. Alhamdu, mboolem xeeti cant yi, lillahi aji saxla ñeel Yàlla. Nee na cant yépp sunu boroom a ko jagoo, moom rekk la ñeel. Nahmaduhu, danañu ko sant, taala kawe na, wa nashkuruhu, te ñu koy sant, xamdan ak cant, wa shukran ak cant ba tey. Alhamdu moom dañ koy delloo ci cantuk wax rek, wa shukru it ñu di ko delloo ci santuk jëf. Nakoonu yooyu danañu nekk bi himaa ci ñoom ñaar, ahlan di yelloo, li duxooli ñeel dugg, fi xurmati nabi ci ormay yonente bi, fi xurmati nabi ci kaaraangel yonente bi ba tey. Nee na kon ñi ngi sant sunu borom moom yi cant gu wax ak cantuk jëf goo xam ne cantuk wax googi ak cantuk jëf googi danañ ca yelloo dugg ci xurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa nastasiidu, te ñuy dolliku, bihima ci ñaari cant yooyu, min mahabbatihi ci ak soppam, maa loo xam ne nu addi danañu yeggale wala danañu joxe, maa loo xam ne nu addi danañu joxe ba'da waajibi janaabihi lenn ci aji wari ak wàllam al ala ga gën a kawe. Te nee na it cant ak wax ak cant ak jëf goo xam ne danañ ca dolli ko ci ak soppam loo xam ne daal dana tax ñu mën a joxe li ñu war ci màggal ko ak yëkkati ko. Kon ñi ngi sant Yàlla cant goo xam ne daal ñu ngi ciy yaakaar cant googee am ca ak dolleeku, am ca ndolleen ci bëgg gi ñu bëgg yonente bi, ndolleen loo xam ne daal dinañu mën a yóbbu ci ñu joxe. Ah, xëy na sax duñ mën lépp lañu war ca suñ digganteeg moom, waaye ñu mën caa joxe dara. Wa ashhadu, te maa ngi seede ne, wala mu ne wa nashhadu, te danañu seede ne, an naka lay mbir, laa ilaha amul benn buur, illallahu bu ma Yàlla, wahdahu moom rek, laa sharika amul jenn aji bokkaale la ñeel ko, shahadatan ak seede goo xam ne laa naxidu duñu jeng anaa walis ko, wala na xoolu te duñu soppiku, bi xawlillaahi ci kàttanug Yàlla. Mu ne kon ñi ngi seede ne it amul benn buur bu ma Yàlla, Yàlla rek mooy buur, muy kenn koo xam ne amul kenn kuñ koy bokkaale, seede goo xam nii nag duñu jeng mukk walis ko, duñu soppiku it walis san, maanaam seede googi duñ ci dañ mukk. Naxoolu mën naa jóge ci xaala yaxoolu, xaala bi firi dox na digganteeg nàngam, muy diggale na, nga xam ne kon day amee maanaam wala naxoolu bi maanaa wala nam naxu, duñu terewu. Xaala it day amee maanaam at taxayur, al intiqaalu min xaalin ila xaalin, jóge ci xaala bi, situation bi, dem ci xaala bële. Ba tey kon muy amee maanaam duñ jóge ci seede gi ñu seede ne amul benn buur bu dul Yàlla dem ci laneen lu dul loolu, loolu duñ ko def. Kon mën naa dellu ci ñaar yooyu yépp. Dangay jàng ci Alxuraan mu naan: yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum waalamu anna Allaha yaxuulu bayna al mar'i wa qalbih.
Iza daakum lima yuxyikum wa'lamu anna Allaha yaxuulu bayna al mari wa qalbi. Xam ne kon baatu yaxuulu ñëw na foofee. Wa nashhadu, ñu seede ne anna sayyidana, naka sunu sang, Muhammadan, te mooy Muhammad, abduhu, jaamub Yàlla, wa rasuluhu, tey ndawal Yàlla, at tayibu ka aji teey, at tahiru ka aji laab, azzakiyu ka aji sell, wala nga ne azzakiyul furuuxi ka aji selli njaboot, mooy la bànqaasoo ci moom, wal usuli ak cosaan la, mooy bàyyi ak maam ya. Alfaraxu bu ñu ko waxee mooy sa doom, sa sët, sa sëtaat muy jëm suuf. Al usul bu ñu ko waxee mooy sa baay, sa maam, maamaat mu jëm kaw. Nee na kon ñi ngi seede ne amul benn buur bu may Yàlla, di seede ne it sunu sang bi nga xam ne mooy Muhammad, jaamu bi Yàlla tey ndawal Yàlla, ku teeyoon te laab, Yàlla defal ko it mu bokk ci famille bu baax bu tedd, lépp lu soqee ko ci moom nekk lu sell lu tedd, lépp lu lum soqee ko moom ci jëmi boppam it nekk lu baax, nekk lu sell. Kon ñëm jur ñu tedd lañ, waaye ña ko jur it ñu tedd lañ. Amma baax dun daal, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonente bi, fa yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, ittaqoo, na ngeen ragal Allah Yàlla, fi sirri, ci lu nëbb, wala alaaniyati, ak ci lu feeñ. Nee na gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonente bi nag, maa ngi leen di dénk yéen nit ñi ngeen ragal Yàlla, moo xam ci lees mën a teg bët la wala ci lees mënta teg bët la. Ragal Yàlla moom toujours rek ñu fàttali ko mooy jëfe ndigal, bàyyi tere, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, te Yàlla rek tax. Wala tushxilannakum, te bu mu leen soxlaal, anit taqwa, walis ragal Yàlla, haasihi daaru, gi la kër, alfaaniyatu gay ji jeex. Te nee na àddina ji nga xam ne moom daa fa am fu muy am di jeex, bu mu leen tee ragal Yàlla, mooy bu mu leen tee jëfe ndigal, bàyyi tere, ndax àddina moom yàggul. Bu doon ne Yàlla daf laa defal tawfeex nga dund àddina fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee sax, gannaaw ba dañ ne la daa am fu mu yem rek, neexatut. Waaw, gannaaw ba daa am dañ foo xam ne dañ ne la bu fa yeggee fa lay yem, day jeex. Ah, bu boobaa wax dëgg Yàlla maanaam duutu neex, ndax wolof day wax ne lépp loo bañ mu yegg si rek, ah, bul ko jàppal bis. Waaw, ko wutal ab dël, parce que su boo ko wutalee rendez-vous rek, tôt ou tard dana dikk. Te loo fi yàgg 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 moom, gis nga ba leen Yàlla laajee ne, wala malaka yi laaj leen ko sax, lu toll nan ngeen sax ci àddina, dañ naan ñoom lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Ñun daal def nañ fa benn diggante timis ak gee rek, wala def nañ fa daal benn yoor yoor, te mën naa am sax dund nañ fa ay téeméeri téeméeri at. Waaye nag bañ ne leen pëkk pëkk, yéen kat àddina la ngeen fa saxoon lu mu toll, daa mel ne rek maanaa ak marax rek la, wala ak yoor yoor kese lañ fa def. Nga xam ne loolu day mel ni kii nelaw di gént, nga xam ne biir gént yi mën naa tëdd ci fii ci lal bi di nelaw di gént dem fi ba France ñëwaat, wala lu ne mën na ko fee gént, te diggante si muy gént si moom ay seconde kese la, waaye gis nga moom mën naa yàgg ci moom lool sax. Noonu rek la dunduk àddina mel. Wa baadiru, na ngeen di gaawe wala gaawantu, bil ahmaali, ca jëf ya, saalihaati ya aji baax, maa dum tam li fekk sax ngeen fi xaydal xayaati, ci tënkuk dund gi, ci dund gi rek. Bu ko defee nee na li fekk yéen a ngi ci dund gi, daama diw fii xaydal xayaat moom mooy diw mi ngi dund ba léegi rek, faatoogul. Li fekk yéen a ngi dund, faatoogu leen, na ngeen di njëkkalante ci jëf yu baax yi, di ca gaawantu. Jëf ju baax moom kenn du ko yeexee. Wajhadoo, te ngeen sonal, anfusakum, seeni bakkan, fii tasxiixi amaliha, ci corriger ay jëfam, mooy ci wéral ay jëfam. Te nee na na ngeen di sonal seen bakkan it ci muy ndigal Yàlla yi mu di ko def nañ ko santaanee, lépp lu njuumte it ngeen sonal seeni bakkan ci mu wéral jaamu Yàlla yooyee, di ko defee nañ ko santaanee, ndax bakkan moom daa tayal ci lépp loo xam ne dëppoowut ak bëgg-bëggam. Moo tax faaw it nee na kon ngeen di sonal seeni bakkan.
Waxtanimoo, na ngeen màng al awqaata, waxtu ya, wal asmaana, ak jamono ya, wa fadaila suhuri, ak ngëneeli weer ya, inda iqbaaliha, fa ak dëgmalam. Te nee na na ngeen di màng waxtu yi, ndax dafa am waxtu yoo xam ne dafa gën yeneen waxtu yi, maanaam jëmmi waxtu yi ci boppam. Lu mel ne gis nga ne waxtu wu njël waxtu wu tedd tedd la, waxtu wu màgg la. Gis nga ne it lu mel ne waxtu wu yor yor, ba sun borom sax di ci giñ naan wadduha, waxtu wu tedd tedd la. Waxtu wu tàkkusaan it noona, nga gis wal asri mën naa firi waxtu tàkkusaan, ak donte ne sax mu fassiroon yi wax nañ ci leneen, waaye kon am na waxtu yoo xam ne daal waxtu yu ngëneel la. Nee na na ngeen cay profité. Jamono yi it noonu la, dafa am jamono yoo xam ne jamono yi ngëneel la, lu mel ne jamono jii ñuy waaj a dugg, mu nekk jamono yi weeru tabaski, 10 fan yi ci njëkk. Gis nga ne maanaam bis yi ngëneel la, jamono yi ngëneel la, muy jamono jooju ñuy aje màkk. Na ngeen di profité it ci ngëneeli weer yi. Weer yi it noonu la, dafa am weer yoo xam ne dañoo am ngëneel, ku mel ne weer wi ñu nekk rabiul awal, waaye yi ci gën a ràññiku loolu mel ne ramadan wala shaban wala rajab wala muharram ba la ñu génnoon. Wa ta'ahabu, wa ta'ahabu, na ngeen wàcc, ndax fa inna raxila, naka laxas ga, qaribun, aji jege la. Te nee na it na ngeen di waajal dee fu leen toll, ndax nee na tukki ba moom soreetut. Xam nga loo xam ne moom day ñëw te xamoo kañ lay ñëw, te ñu ne lépp lu lay jege moo la gën a jege, ndax day dugg ci diggante ñaari noo. Loolu moom ku ne la soriwut it la muy wax xamut ko. Dee moom lu ko gën a jege amul. Wa tazawwadu, na ngeen di yóbbalu, fa inna safara, naka tukki ba it, ba'idun, aji sori la. Te it nee na na ngeen wutub yóbbal de, waaw, na ngeen ko waaj lu leen man, ndax tukki ba tukki bu sori la, tukki bu sori la, waaw, na ngeen ko waaj lu leen man. Wa saarixu, na ngeen gaawantu, fa haza lii awaanul musaaraati, mooy waxtu, fa haza lii awaanul musaaraati, waxtu gaawantu la, njëkkalante la. Waaw, na ngeen di njëkkalante ci lu baax, ndax nee na fi mu toll nii dañoo toll ci jamono njëkkalante. Wa raajixoo, na ngeen di deltoo, mooy nafar. Dañ koy wax muraajaxa muy nafar, waaye mooy loo xam dañ cay delloo ko delluwaat ak delluwaat rek. Mu ngi jóge ci rajaa bi firi dellu na, yarji'u muraajaa, wala kon mu jóge ci raajaa yu raaji'u muraajaa, ak delloonte, di fa delloo ko delluwaat. Wa raaji'u, na ngeen di delloonte ak tawbata, tuub ga, min zunubikum, ci seeni bàkkaar. Fa haza lii ba teyit zamaanul muraajaati, jamonoy nafar, nafar la, wala jamonoy dellonte la ci ak tuub. Nee na it na ngeen di tuuba ka tuubaat ak di tuubaat ci seeni bàkkaar, leen toll rek di nemmi ko seeni bàkkaar ak tuuba tuubaat, ndax dañoo toll ci jamonoom. Wa'tabiru, na ngeen xalam, waffaxakum, yàlla na tawfeexal leen allahu yàlla. Fa xadd xuqa, mu ne yay na lakum ñeel leen al ihtibaaru, xalam ga. Waaw, fa'tabiru, da ngeen di gis alxuraan di ko wax fa'tabiru, na ngeen di xalam, di bàyyi di waaru. Ah, ndax nee na loolu kat yay na lool. Waaw, yal na yàlla defal leen tawfiq. Wanzuru, na ngeen xool bi aynil fikrati, ci bëtub xalaat, wal istibsaari, ak bëtub setantal. Maanaa al fikra day dellu ci xalaat, al istibsaar di dellu ci gisu xol. Waaw, nee na kon na ngeen di xippi seen bëtub xalaat di xalaat, xippi seeni xol it di xalaat. Loolu mooy mën a tax ñuy mën di bàyyi xel li suñ borom di wax ca ña jiitu woon, li muy wax ci ñi nga xam ne dañoo moyoon ndigal la leen ci mën a fekk. Loolu ubbi sam xel di xalaat. Waaw, li wolof naan ubbi sam xel mooy aynul fikrati wal istibsaar. Kon na ngeen di ubbi seeni xel, ubbi seeni xol, di ca xool ak a xalaat ak di settantal. Wa taarradu, te ngeen gaarlu, li raxamaatillaahi, li raxamaati rabbikum, ñeel yërmande yi seen borom, wa nafaxaatihi, ak mayam. Nafaxa day firi atiya wala nafaxaat mu ne xataaya.
Wala manaxaat, al minhatu, li ñuy wax al minhatu. Tey nee na na ngeen di yaakaar yërmande seen borom ak i mayam, waaw, di ko séentoo ko gaarlu. Fa koonoo, na ngeen di nekk mi man di bokk ca ña nga xam ne istajaaba wuyu na lillaahi ñeel Yàlla wala rasulihi ak ñeel ab yonenteem. Waaw, mu ne kon na ngeen bokk ci ñuy fàttaliku Yàlla ak di ko bàyyi xel ak di na ngeen bokk ci ñuy fàttaliku Yàlla ak di ko bàyyi xel ak di wuyu ab wooteem. Alxuraan nee na fazkuroo, na ngeen di fàttaliku Allah Yàlla. Mën nañ koo firee ba tey tudd, waaye day dugg ci fàttaliku rek. Xiyaaman, ci ak taxawaay, wa qu'udan, ak ci ak toog, wa ala junubikum, ak ci seeni wet. Ndax suñ borom nee na na ngeen di fàttaliku Yàlla di ko tudd ci bu leen taxawee ak bu leen toogee ak bu leen tëddee. Suñ borom nee na woon fazkuruni azkurkum, bu leen bëggee ma fàttaliku leen, da ngeen may fàttaliku di ma tudd. Képp kuy tudd Yàlla rek yaa ngi fàttaliku Yàlla. Tudd Yàlla nag moom dañ caa sartut ak toog ak jublu penku, nga xam ne boo ko deful rek baaxul. Suñ borom kon nee na na ngeen di tudd Yàlla ci bu leen taxawee, na ngeen di tudd Yàlla ci bu leen toogee, na ngeen tudd Yàlla ci bu leen tëddee. Te ñetti situation yooyu rek ci lay doomu aadama di faral di nekk te mën caa yàgg. Benn mu taxaw wala mu toog wala mu tëdd. Laneen lu mu def rek daanaka du ca mën a yàgg lu bokkut ak ñett yooyu. Sun borom it gis nga muy wax ci Alxuraan ci suuratu Nisaa: alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Daal cay teg ñaan yooyee mu ca ñaan, ñaan yooyee mu ca teg ni gaa yi nga xam ne maanaam dafa waxoon ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. Bind gi ma bind asamaan yi ak bind gi ma bind suuf yi ak wuute gi guddeeg bëccëg wuute, loolu de ay kéemtaane gi ci ñeel ñi nga xam ne dañoo am xel te xellu. Ñooñee nag mooy ña nga xam ne allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Waaw, ñooñe mooy ñii tudd Yàlla ci buñ taxawee, buñ tëddee, buñ toogee. Kon ñooñu la Yàlla wut tudde ñi am xel dëgg-dëgg. Wa soonoo, na ngeen ñoŋal al ibadata, jaamu ga, mimma, ci lépp loo xam ne yu kaddiru dana nëxal, min safatiha, ca sellam, min safwiha, ca sellam ga, aw yahudu, wala muy dellu, bi mahwiha, ci ak faram, alal xasanaati, ca jëf yu rafet ya. Mu ne kon na ngeen di góorgóorlu it gannaaw boo leen jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla googu ngeen aar ko ci lépp loo xam ne dana ko taqal, di ko nëxal, wala muy far seeni rafet-rafet yooyu ngeen defoon. Loolu lu mat a moytandiku la, ndax def lu baax am na solo lool, waaye def lu baax loolee fexe ba doo ko yàq it ba it ko Yàlla, ndax suñu borom day wax ne man jaa bil xasanati, ku indi lu rafet. Kon def lu baax moom Yàlla waxu ko man faala xasanatan, déedéet, waaye ku indi def lu baax baax na de, waaye nga yit ko Yàlla nag mooy li am solo. Waaw, nga yit ko Yàlla mooy li am solo, mooy bi nga defee jaamu Yàlla gi, nga bañ di jëw, bañ di tooñ, bañ di maanaam ay àq yi daal nga di ko moytandiku. Waaw, ba yit ko Yàlla nag loolaay la am solo. Bu dee yaa ngay def lu baax ba pare di yoreel ay àq, jëf ju baax joojee du yegg ca Yàlla, yaa ngi koy yàqaat. Loolu lu mat di bàyyi xel la. Man jaa bil xasanati fa lahu xayrun minha wala fa lahu ashru amsaaliha. Dégg nga, ku indi benn bu baax Yàlla defal la ko fukk. Dégg nga, jaa bi nga moom mooy indi. Waaw, def nga ko ba pare yit ko Yàlla. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ëpp ci doomu aadama yi nag mën nañuy julli, mën nañuy war, mën nañuy def, waaye teewul nag fu mu doon ca wet ga la ñuy nekkaat nag di ko yàq. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax kon mu ne na ngeen di ñoŋal seen ak jaamu Yàlla ci lépp loo xam ne mën na koo nëxal, mooy mën na koo taqal wala mu tilimal ko.
Kon xutba bu njëkk bi ci ajjuma ñetteeli rabiul awal foofu la yam. Lu ci jub ci borom bi la ñu koy sante, lu ci dëng ñu ngi koy jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.